Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taif, te ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci ak dëgg. Moo am mbégte àndaat ak yéen ci seen fukkeelu numéro ak ñeent ci waxtaan wi nga xam ne tàmbale woon nañ ko depuis bi weeru safar gi teroo, wala weeru wi nga xam ne mooy weeru tamxarit, ba tax ñu toll tey ci fukkeelu waxtaan ak ñeent, muy 14e volume, te lépp rek ñu jëme ko ci sunu dëkk bee di Touba, ñu koy wax Touba al Mahrousa, nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne Serigne Touba la ko Yàlla jagleel, mu am fa ay jagle yu am solo, Yàlla may ko fa lu ne. Dëkk boobu nag am kuréel gu jóg fas yéene liggéeyal Serigne Touba, daal di tudde seen bopp Touba ca kanam. Touba ca kanam jooju nag tur wi war a méngoog sunu doxin. Ñu tàmbali woon nag di leen defal ay waxtaan yu jëm ci di leen jéem a soññi ak a fàttali li nga xam ne mooy tax kuréel gu toll noonu mën a am doole ba mën a am seen autonome bopp, ba mën a am seen liberté muy indépendance. Te loolu lépp mooy jéem a investir di produire ngir ñu mën a am recette boo xam ne dinañ am fond boo xam ne dinañ ca mën a am ay budget yoo xam ne lépp luñ bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi duutu nu tàllal seen loxo di woote, toog di dajale, toog di xaar ngir mën a liggéey. Loola gis ngeen ci wàllu waxtaan yu jëkk yi ñu ngi ko tàmbalee woon ci dépasse yi màggal. Dépasse yi màggal buñ ko waxee, li màggal di soxla woo ci événement bu toll noonu bu mbooloo dajee, gis nañ na loola Touba ca kanam buñ ca tàmbalee woon seenu investir danañ ci mën a produire lu bari ba consommateurs yi bu nu dikkee, au lieu que ñu di ko wutee te bitim réew, ci ñoom lañ koy wute. Te loolu waxoon nañ ci li jëm ci wàllug élevage. Élevage nag dafa yaatu, ndax naga ngi ci, xara ngi ci, gëléem a ngi ci, ganaar a ngi ci, te yooyu rek la màggal gi soxla woo. Ñu gis na nag at mu jot mbooloo dañuy jógee ci réew mi di ko jëggaani ci pays voisins yi, lu mel ne Mauritanie wala fu mel ne Mali, nga xam ne boo xoolee lañ fay dépassé ci alal, réew yooyu rek ñoom ñoo ciy gis seen bopp. Kon mel na ne réewum Sénégal ci côté boobu da ciy perte xaalis bu bari. Ma waxoon li nag ne leen bu ngeen dajalee te li taalibe yi joxe ba ngeen def seen bilan ci at mi bana daje ngeen nangami milliard, benn milliard xajul ci tàmbali loolu. Bu ngeen demee ci xiblay Tuubaa yi, tàmbalee ko ci wet gi nga xam ne mooy wetu gànnaar, wut fa ay hectare yoo xam ne dana yaatu, ngeen miir ko miir bu rëy, fàggu ca ay magasin yu rëy yoo xam ne si lu jëm ci wàllu xont da ngeen ko fi mën di denc, muy wàllu mbopp, wàllu ngooñ, wàllu ripaas ak la ca aju. Geneen wàll gi ci des da ngeen fa mën a parawaare ay gétt yoo xam ne si boo ko xaymaa dana mën a toll ci 2000 nag wala 3000 nag. Yooyu da ngeen ko tàmbalee ci loolu. Ngeen tàmbali wut personnel boo xam ne si ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy taxawu loola, am ay payoor yu ñu leen di fay, ndax mooy tax ñu mën a taxaw taxawaay bu am solo boobu. Nag yooyu bu ngeen leen yafalee ba Yàlla dogal màggal jot, da ngeen ko mën a dugalaat ci biir màggal gi. Benn muy ñi ñëw di ko jënd si, di ko jënd ji Mali wala Mauritanie.
Loolu ngeen tàmbali dinañ ko mën a ñëw jëndi ko ci yéen, ngeen remplir waat yeneen. Su ngeen ko defee at mu jot da ngeen mën a am gétt gu bees, da ngeen mën a dem ba nag yi nga xam ne moom la màggal gi di soxla woo yëpp, yéen a koy produire. Te waxoon nañ leen ne nag yi kat benn bal la buy tiire ñetti bal, ñetti rab. Da ngeen ci am 3000 nag, am ci 3000 der. Der yooyu ñi koy liggéey ci bitim réew, fu mel ne Italie gii ñu nekk ci région Toscana, dëkk bu ñuy wax Santa Croce, nga xam ne ci wàllu concilia la ñuy liggéey, da ngeen mën a signé ak ñoom contrat bu fu événement bi jàll te ñu ñëw jël si der yi teg seeni conteneur. Meew mi ci génn it da ngeen ko mën a transformer ci ñetti matière, muy jëmmi meew mi ak jëmmi soow ak jëmmi fromage, ak wutal ko jumtukaay yoo xam ne si da ngeen ko ci mën di def, di ko mën a jël di ko dugal ci bitik yi di ko jaay. Loola nag, nag wi mën na ko, xar mën na ko, ganaar it ci wàllu ay nen it loolu mën na ko. Kon loolu moom waxtaan wu ñuy bëgg a ubbi dañ ko koy ubbee. Tey nag ñu jëm ci wàllu dëkk bee ci Touba, ndax dëkk ba ku ko wax tudd sëñ Touba. Dëkk ba nag yaatu lool, ñu di fa organiser màggalu Touba, nga xam ne màggal gi boo ko doon natt ci addina bi, événement bu tolloog moom wala bu méngoog moom mooy Makkatal Mukarram. Makkatal Mukarram nag ñoom organiser nañ seen bopp ba ojaaj yi bu nu dikkee diiran bi ñu fi nekk ba ni ñu fiy jógee dara du leen génn. Waxoon naa ne bu du woon gaz beeg pétrole bi du teewe li nga xam ne moom la ñuy am ci aj gi, ci diggante ay hôtel ak diggante ay restaurant ak la ca aju lépp ak transport ak téléphone, loolu lépp ñoom dana leen mën a yor. Loola nag Touba gi kenn da ko ciy jiituwul, te Touba ca kanam it loolu mën nañ caa am taxawaay bu am solo. Kon nag sëñ Touba bu ñaanee ne wajxal bihi daariyakal madina barakatan wa kabatan machuna, sëñ Touba wàcc na, Yàlla nangu na ñaan gi. Waaye nag bu leen fàtte ne sëñ Touba it moo waxoon ne wa maskani salim minal fujaari wam nun ala ahlin bi maa in jaari. Yéen ñi déggul arab, sëñ bi dana Yàlla nag ma musal ci sama dëkk bii ci bépp kàccoor boo xam ne si dafay bëgg a dëkk. Kàccoor nag xam ngeen ne yaatu na, mooy ay saay-saay yu dëkk ci dëkk te dara ñuru leen lu dul seen bopp. Seen bopp dong nga leen ñor. Xooluñu cër buñ mën a am ci diine, xamuñu cër bu leen diine jox, xamuñu it bokk guñ mën a bokk ak sëñ Tuubaa. La leen ñor daal mooy seen bopp ci gàttal, te xam ne ñoom lu ne maanaam jombuñu ko. Nit nag bu fekkante ne jombul kooku nag na ngeen xam ne tënewul mala, te ñooñu nag ñooy fujaar yi sëñ Tuubaa doon wax. Waaye lu mu ca teg wam noonu ala ahli bi maa in jaar yi, na nga may sama dëkk bi ndox muy baawaan ne wala ngaan ne ak dex. Kon bu jëlee ay fujaar méngale ko ak ndox mu fi bëgg ci dëkk bi, kon ñoom ñaar bu nu àndee rek kon mel na ne sëñ Tuubaa xamoon na lay xew ci 2021 bi. Ndox moomu nag opposé wu na coow li bari, waaye jëkkewul ren nag, waaye ren nag la résultat yi génn. Bu leen fàtte ne sëñ Tuubaa du ñaan mukk Yàlla di ko ko delloo. Wam noonu ala ahli bi maa in jaari, sëñ Abdou Lahad taxaw na ci, sëñ Saalihu taxaw na ci, xalifa bu fi nekk taxaw na ci. Am na ku fi nekkoon ci njabootu sëñ Touba gi, muy sëtub sëñ Mouhamadul Moustapha bi njëkk a mottali yéene sëñ Touba. Moom it mu bokk ci sët yi njëkk a liggéeyloo ci wam noonu ala ahli bi maa in jaari, te sëñ Abdou Lahad Mbacke tàmbale woon ci moom ci gannaaw ba mu ko dimbalee mu jàngi, mu may ko bourse mu jàngi ba am xam-xam bi, mu indi ko joxaat ko sëñ Touba, liggéey ci réew mi ba am expérience bi, ñëw nag daal di investir ci Touba, fas yéene liggéey, te kenn wutalu ko salaire, kenn wutalu ko budget. Fojaar yi ñoom it daal di jóg, bëgg na dañuy jëflanteeg moom te rusuñu jombuñu. Nit nag bu rusul jombul, kooku moom daf lay wóor na la ne kon kooku booy wër ay fojaar dëgg-dëgg na ngay tàmbalee ca ñooñu. Ñooñu nag ku ne ngi ci, ku ca bokk rek yaa ca boole sa bopp. Kon bu ñuy limaale it dañ lay limaale ci biir loola. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Saliou Mbacke bi mu dikkee loola da ko feddliwaat, tàmbalewaat ko ci setu Cheikh Mamadou Moustapha boobu, wax ko ni dëkk bi di doxee ci ndox ak li fi nekk ci ay jafe-jafe. Ci kuréel gu ndaw lan tàmbalee, mu yëkkati alalam def ci, ñaanal ko, mu tàmbale ca loola di egg monté, di tàmbale ca loola di yéeg di yéeg di yéeg ba Touba demoon bay bëgg a taqalikoo ak jafe-jafeem ndox ci wàllu tiwo ak wàllu sell. Ndax gis nga ne Expérience boobu tax na bu ko neexoon dem di liggéey ci ab état wala mu liggéey sax bitim réew, ndax xam-xam moom foo ko yor foo dem ñu jël la. Ku la ci raw nag raw na la ba pare, te xam-xam nag Yàlla da ko wàccee ci doomu aadama, amul ku koy judduwaale, amul ku koy donn. Xam-xam kenn du ko donn, dañ koy jàng. Kon mënoon naa yëngatu ci état ni ko ñëpp yëngoo, di fayu salaire di yóbbu ci këram. Waaye day ñaari nit bu nu dajee rek fokk jafe-jafe am, gumba akuk njàccaar bu nu dajee jafe-jafe am. Ndax gumba gi bu fekkente ne jàpp na ne moom luy dox ci moom la war a jaar te amul bët yum xoole, loola da ay jafe-jafe lay indi. Mooy ki nga xam ne xamul dara di doxee sañ-sañ te yeewuwul ci àddina, warul àddina, tàmm nguur ak tàmm nguuru, jàpp nit ñi ay jaam, kooka ak kiñaan da koy daal di mën a solo ba lam nekk du ca bëgg kenn. Mooy ñiy doxe ay sañ-sañ. Surtout sëñ Modou Moussa boobu di ko wax dëgg te Yàlla tax, ak it sax ko waxul dëgg, waaye li am moom Yàlla def na ko ba pare, mooy ndoxum Tuubaa moom ku ko tudd da nga ko tudd ba àddinay tukki, ku ko tudd da nga ko tudd, ku tudd ndox mu neex it da nga ko tudd, ku tudd maa u raxmati da nga ko tudd. Gis nga ne tey Tuubaa foo taxaw da nga gis bidon yi ñu peinture blanc bleu wala blanc baxa, teg ci buntu kër di ko jaay ci njëg gu yomb, nga koy naan tàggoog jàngoro, dara dutu la dal. Ka def loola day buñ doon ay gor di am jom, am fulla, bëgg suñ bopp, gëm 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 sëñ Tuubaa mi ñuy wuyoo tam cëral ñu ci diine ba ñëpp fonk na kooka dañ koy wër di ko màggal ak di ko dimbali ak di ko jàppale. Ndax ñoom kat lay seeni xalaat dadul xalaatam, mooy dajale alal toog di tabax ak jëndi kër. Loolu moom énorcent yi ci biir àddina sax ñu ngi koy def. Te fu ngeen fekk nag ku yeewuwul, jàngul, yeewuwul, alali àddina da koy yitteel. Te alali àddina moom ñaari képp ku ko bëgg rek ak coxorte daf lay dab. Koo gis mu bëgg alali àddina ak coxorte da koy dab. Wolof Njaay nag dafa am lum lépp, dëmm dana la rey jàlle la. Loolu yi ba ma koy wax ay vidéo la yu bari ci gannaaw yoo xam ne si booba man képp maa daan jóg di ko wax. Ñi ma daan dégg xam nañ ma, te man koy liggéeyal sëñ Tuubaa dama daan jóg di taxaw di la jàppale bu baax. Umma ci lu may ragal, umma ci lu may daw, ndax sëñ Tuubaa lay liggéeyal. Ma gis na nag jamono jooju lii xew ci 2021 bi ci moom la jëkke. Ndax daana tëdd bu guddi ñu yee ko ne ko barab sàngam monsieur tewat sàngam toj na fa, mu jóg taalub otoom. Ana kan la ko jaraloon ci ñii taxaw daan ko affronté moom di ko xeex? Te yàqaluñ ko de, sëñ Tuubaa lañ doon yàqal. Ñaanal sëñ Tuubaa gi lañ bëgg a dawee. Ñaanal sëñ Tuubaa nag ku ko bëgg a dawee moo nga taxaw ci raay saxaar jaar ci sa kaw jàll. Ba addinay tukki du tuñu bëgg. Te bis buñ xëyee day gën a naqari ci ñoom nit, ndax naqari motiwul nga jaay daraja bëgg daraja, jaay daraja bëgg daraja, nga dem ba daraja jooju ci wàllu boppam nit ñi dem ba wàccu la, suur la, ba fuñ la gisati cim la ñuy njëkk a wax. Amul dara loo leen mën a jaay lu dul cim. Te nit ki nag boo xasee génn ci xolam duutoo ci dugg bu mukk, waaye nit boo xasee dugg ci xolam duutoo ci génn. Surtout sëñ Modou Moussa boobu nag jamonoy sëñ Saliou ba jamonoy sëñ Mountakha gii, ku geesu da nga gis lu mu fi def te kenn mënatu ko bañ, te kenn mënta wax a wax a wax a wax ba loola suulu. Ku mënta suul liggéeyu sëñ Modou Moussa jumaa ji, liggéeyam bee mënoo ko suul. Marqué na jamono ba pare te romb na leen. Nit nag bu la rawee eey dong nga koy mujj mën a def ak di ko sànni ay xeer, ndax sànni xeer moom ku jiitu dong lañ koy def. Mu wéetoon ci lool, waaye nag dañ ko protégé wul woon nag. Nañ waxante dëgg nag, dañ ko protégé wul, ndax nit buñ koy liggéeyloo dañ koy protégé, jox ko ay moyens. Moyens yi même bu dul alal ji ñuy joxe nañ ko aar ci nit ñi. Koy wax ta nga yore kilifteefu nit ñi, taxawal wax nit ñi ne leen téye leen seen làmmiñ. Am na fi ñoo xam ne si ay jamono bi ñu leen fi sonalee taxawal leen wit, dañoo taxaw protéger leen ne bëggatuma dégg ku leen tudd, bëggatuma dégg ko wax ci ñoom dara. Te gis nga ko loola foofa la yem. Loola ku ko protégé woon moom mii, boole ko protégé bi nga xam ne mooy liggéeyalal sa maam, boobaa nag ni mën naa fekk ba tey mi ngi ci liggéey bi. Waaye nit nag bu fekkente ne dafa amul njaboot, doon kilifa, bokk fu baax, am xam-xamam nangu ko joxe te Yàlla taxit, ay saay-saay wër ko di ko goraka wax lu bon, loola as gor mënu koo wéye. Boo ca wéetee nag bu yàggee nit nit rek lay doon, da ngay daal di dem deltuwaat téye sa bopp. Ndax kat Wolof Njaay dafa nekk ku rey say noon say bokk ay jëkk a jeex. Jamono jii de ku fi rey ku fi dee rek say bokk la rey. Da nga bokk ak nit jenn deret, bokk ak moom jenn maam, te yéenewun la jàmm. Lépp lu ñuy laaj ci say bokk la ñuy tàmbalee, te sa bu say bokk waxul lu baax ci yow rek loolu la nit ñi di xoole.
Waaye nag Yàlla moom kenn mënu koo corrompre, kenn mënu koo ger. Lépp loo xam ne def nga ko jaar ko ci sa morom doomu aadama ba defe na am nga victoire, Yàlla boo léegi dana génne résultat yi. Ana ñun la ñu ci daan tax di ngar-ngare di coow, nit ñi di ñu ci rëbb ak di ñu ci dig kaso. Booba nun bëgg liggéey Sëñ Tuubaa bi sont rek moo taxoon ñu ca daan nekk daan ci jàpp. Ana ña ca daan yàq ba mu jaral leen lëngoog état di saboote ak di ger ay nit ak di yàq der, ñuy bind ci journée yi di wax ci télé yi, amatuñ ci lu ñuy ragal, amatuñ lu ñuy jomb. Mu nekkoon ci moment bu metti bu jafe boo xam ne affronté ak moom loola booba yombul. Ba nga xamante ni si Yàlla dogal na loola jeex, loola lépp nag Yàlla da ko mujj soppi def ko ngànnaay ñu ñëw këpp waat ci seen kaw. Tey jii bu ngeen gisee ñu ne xiim xiimeeral, kenn ñemewut a yëkkati di wax ci tiwa yi ñuy sakk, ñu néeway jot a génn, te ñay génn it amuñu luñ teg ci loxo yi nit ñi. Loola gàcce gu leen jatt la, suul leen ngir yàq gi ñu doon jéem a yàqal seen mbokk ak seen koo xam ne si du seen morom. Loola la leen Yàlla faya tey. Moo tax noppi gi am na lu ko waral. Noppi gi man li ma ko jàppe mooy gàcce, ndax yàqal nit ne day lekk xaalis Tuuba sosal ko ba wut ay jàmbur teg ko ci kawam bañ koy yéene dee ba mu jaral leen sax di ko rëbbu ci wet gu nekk. Tey nga dem ba loola mu tàggoog moom te téewul la muy bëgg ma ngay dox, mi ngi lëg la ay bis neen te léegi sax la gën a noppalu. Ka la nga doon wax lépp ñu gis dem ba xam ne àddina weddi na ko, nga wutal ko loo xam ne si sa intérêt dong nga tax ngeen wutal ko, loola gën di deltu gannaaw. Ngeen dem ba gàcce ga ñëw ne këpp ci seen kaw nag, coow la jàpp tey muy saako buñ def ay kaña, tey kaña gu nekk ngi génn fi barab di daw, kenn mënta téye kaña yëpp. Loola tey jii moom mooy li xew. Wolof Njaay nag daf ne ndox du mbokk, ndax ndox bu doon mbokk du togg jën. Nit dana dee ba xëm, taal ba ka ko xamb mooy sa mbokkum deret, sa mbokkum deret moo ko xamb ba mu xëm mu teg. Te Sénégal nag dañoo baaxoo mën a sot, sot lañ mën a baaxoo. Duñ sot nag ci lu baax, lu bon moom la ñuy sot. Fekk gor sa set wecc ñu tuumaal ko, ku nekk ku ca romb dana ca sànniw laaj, diwa ko wax, diwa ko wax, diwa ko wax. Kon nag Touba yaakaar naa ne bu nu jotul woon ci coono yii, yaakaar naa ne man danaa waat ci Yàlla ne li sëñ Touba ñaanoon kon du demee nii. Buñ demoon tey ba 2001 bi duñ dem bay jooy am ndox, bay tamante ba kenn ku nekk di wax sa morom lu ñaaw, ñii naan fii la, ñee naan fële la, te kenn mënu koo lijjanti. Yaakaaroon naa ne tey ku bu amul woon tey li ma yaakaar ci sëñ Touba duma ko gis. Kon nag loola na ngeen xam ne ña ko doon gàllankoor ñi ngi fi tey, gàccaa leen di bëgg a rey te duutuñu jar dara. Bala maa dee nag nga gis ku yor mbooloo di jéem a nax nit ñi, di leen lalalu fiir, tañ xam sa démb xam ne dara jëgu ci. Ndax nun wax dëgg Yàlla nag bari na lu nu yor de téye ko. Nit dana toog fii di wax di jaay daraja te am na lu nu garde denc ko loo xam ne si bu nu ko weeroon tey ci mbedd mi addina tukki. Waaye arma yooyu doyewuñ ko nag léegi di weeranteeg dara, dañuy bàyyi ba mu jar ko ñu génnee ko. Tey mu nee ba gis ñooña tey taxaw ñu ñëw di leen laaj ay xalaat ci wàllug ndox, noonu wax dëgg Yàlla noonu loolu daf nuy daf ree daf nuy jàpp. Ndax kenn ku nekk la nga spécialisé wu loolu lañ la war a jox, waaye la nga spécialisé wul xamoo ca dara ñu ñëw di la ca laaj xalaat. Kenn ku nekk jóg ñëw di reetat di wax, ñii tëkku ñii di jàpp ñii di tëj ci kaso bi, ñii ñu di leen jabulee ak addina bi. Loola man vraiment man daf may jaaxal. Te ki ko mën a ngi fi, lam ci xam a ngi ci, te xam-xam bi da ko doon joxe ngir Yàlla, te kenn mësu ko cee fay benn dërëm, te waxtu jot ñu ngi koy surveiller. Bu waree oto bu bees sax ñu ne ci xaalis ba la ko jëlee. Loolu nag méthode sénégalais la, ba fi ñun ñi Europe gi ñu nekk sax loolu daf ñu fi arrivé. Loola it moo leen jàpp ba dëkkub sëñ Mouhamadou Moustapha bii nga xam ne 1914 la ko sanc, ñu sancandoo koog Ndindi, sancandoo koog Dëru Karim. Te léegi gis nañ ne godorong yi war a daw ci biir communauté Touba mu war a dem fépp. Sëñ Modou Moustapha mi njëkk a wutu sëñ Touba moom lañ njëkk a xañ yoon yooyu. Tundoo di tey ku ko weddi demal nga jël kaar bi nga dem, wala nga jël saret, wala nga jël moto, wala nga dox dem. Dana la wóor na sëñ Modou Moustapha mérité wul lii. Te xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex ci biir yoon wi tam jaral leen dem ba faatu wala lañ bëgg ñu am ko, loola ba fi ne moom lañ ba yeegul. Te gis nañu ay tëli yooyu dawal nañ ko ba dugal ko ci biir kër, gis nañ ay quartier yooyu daw nañ ba dugal ci ab tëli, te tolluwaayu jamono rek ak parparloo ñoo ko waral. Gis nga Touba dafa am 5 éléments yu fa nekk yoo xam ne ba addina yi tukki Li ma mën a waat ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bu ñu fa jógul, maanaam sawara wuñ teg ci kaw suuf la rek, ku yett sa sayi ñax ba teg ko ci danañ ko taal. Dara du fa jag dara, ndax ñooñu seen bopp leen fa bàyyi ak seen intérêt. Dara ja jañ bëgg jañuy am jëpp mooy nañ fexe ba seeni poos diis, nit ñi loru te amuñu ci lu ñuy jomb, amuñu ci lu ñuy ragal. Tey ji boo gisee Ndindi tey na tëli ya mel, nga dem ca dëkkub sëñ Modou Moussa bi nga xam ne tey lu waay def ci yoonu sëñ Touba moom moo ko fonde, teg nit ñi ci yoon ba nit ñi mën a liggéey sëñ Touba. Dëkkam bee tey ku ne la amagul ab tëli ba nëgëni. Ah, loola day wax dëgg Yàlla doy na ab xalaat de, ab xalaat doy na ko sëkk. Tundoo di ba fi ne amutub tëli, te nëgëni mën naa fekk mu am tëli ba am corniche, waaye tëli bu baax amu ko. Te ña jàpp ña nga jàpp fañ jàpp fii ak ñii dee lañ nga mën a yàq danañ ko yàq. Kon salim minal fa jaari gi du njëkk, waaye nag lépp dana mas a jeex tàkk. Kon nag buñ nee dëmmu dana rey jaale la, loolu waxu wolof la. Dëmmu rey la jaale la. Xam nga nit ki dana la bañ, di la yàqal, di la jël, di la jabulise, te boñu ci dara, mu dem ba pexeem nag na sax mu ñëw bëgg laa takkob xarit, wala mu bëgg a ñëw nag ànd ak yow. Loola nag jubluwu ci lu dul ñëw xool fan nga toll, waaye lu deewul am bu amee dana jaaxal ku nekk. Kon dëmm dana la rey ba pare jaal. Waaye waat naa ci sëñ Bàmba, liggéey sëñ Tuubaa bi nit mënu koo yàq. Tuubaa li ko tee dem ba raw li nga xamante ne si mooy dëkk yi ci biir Tuubaa, dem ba mel ne Madinatul Munawwara gee, ñooñu ñoo ko téye, ñoo ko téye, nanguwuñ koo bàyyi, te jaral na leen lu nekk. Te nag waxtu jot groupe bi di gën di dolli ko, te ñi ko jiite ñëpp ay jaahil lañ, te dara ñoru leen lu seen parcours dara rafetu ci. Koo ci jeexal parcours am da nga xam ne kii matul lim doon. Kon nag Yàlla mi dara tewul, Yàlla na nangu ñaanu sëñ Tuubaa gi ci dëkkam boobu, ba li nga xam ne ni la ko bëggee woon mu amee ko noonu. Te ñii koy yàqit buñ dëlte woon gannaaw Yàlla buñ ko fekke ci daraje sëñ Tuubaa. Kon nag loolu mooy fukkeelu waxtaan bi ñeent bi nga xam ne tànnal nañ leen ko, indil leen ko ngir boole ko ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci biir Touba. Wax ni leen daal ndox amu fa, ña ngay rayante, kañ doon xeex démb tey jii am na ndam ci seen kaw, te tey kenn sañatu koo tudd, te ñoom ñi ko doon jabulise tey yat wa dal na ci seen kaw, gàccaa ngi leen di bëgg a rey. Moo tax ku ne na miix nanguwoo génn sax àddu ci, xanaa génn sax jël sa parole wala nga jël def déclaration sax wax ne wan yi ñuy tëj, waaye kenn ku ne yaa ngi ci sa roq toog, ndax xam nga ne gàccaa ngi lay bëgg a rey, ndax la nga yéene woon surtout Cheikh Mamadou Moussa ba këpp na ci sa kaw. Te nit ñi nag dofuñu, li banki woom bankatum xel de, li banki woom bankatum xel. Ba ma cay wax de wéetoon naa ci lool, waaye tey nag Yàlla dem na ba indi dëgg gi nag. Jaa al xaq wa sahaqa al baatil inna al baatila kaana sahuqa, mu jeex tàkk. Kon mbokk yi ñu ngi taxaw foofu incha allah ci fukkeelu waxtaan bi ak juróom. Danañ gën a xuus ci lu yaatoo yaatu loo xam ne si danañ ci mën a waxtaane loo xam ne si luy jariñ li nga xamante ne si mooy Touba la ak jafe-jafe yi ci nekk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.